Heure di 1 waxtu jot ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës caw ci ngan li Jean-Luc Mélenchon di amal ci réew mi, njiitu parti bi di La France Insoumise doon kañ ngor jigéen ci kanamu Ousmane Sonko. Kilifa diine gi di Serigne Modou Bousso Dieng, jiite kuréel gi di Confédération internationale des familles religieuses, di koy ñaawlu, teg ci di sàkku ñi loi boo xam te ne day tegi daan képp kuy kañ ngóor jigéen ci Sénégal. Pàcc wu yaaw yi xibaar yi coow la lañ koy jagleel. Liggéeykat yu Soleil noyyiwaat bu baax a baax gannaaw bi ñu tàggoog Yakham Mbaye. Ñuy xaar nag ci ki ko wutu, seen directeur bu bees bi Lamine Niang, gis-gis ak doxalin buy jëmale Soleil kanam. Melokaanu quai de pêche bu Potou jaaxal lool ñi fa nekk di nappkat yi ak jaaykat yi. Béréb ba amul courant, amul tali bu fa jëm. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jëkk ci yooyu jafe-jafe. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Li ci gën a fës di góolu Jaraaf bi di Cheikh Lo Ndiaye, nga xam te ne joué na 8 match yoo xam te ne kenn dugalu ko but. 24e journée bu Ligue 1 di tàmbali suba. Gannaaw xibaar yi, numéro bu njëkk bu xibaar yi ñeel Popenguine di seen journal du pèlerinage, ñu ci ànd ak équipe bu RFM ba nekk foofu lay ca Popenguine. Jamono ji dañ fay dem sax fekk fa kenn ci seen ndaw yi, Barthélémy Ngom. Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Alaaji Njogu Jéen, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias, di leen dalal jàmm fii ci Popenguine ci premier numéro journal bi ñu jagleel pèlerinage bi bu atum ren bi, mooy 136eel bi.
Jërëjëf Barthélémy, ndax mën nga ñu wax ci kanam tuuti journal du pèlerinage lan moo ci nar a fës?
Ci ndorteelu xibaar yi ñu jagleel pèlerinage bi, Alaaji Njogu Jéen, daanu dellusiwaat ci thème bi nga xamante ni dafay woote rek ci réew mu am dal, maanaam jàmm ak wàllum justice. Ci noonu daañ ci ànd ak président commission organisation di abbé Augustin Sébastien Mama Diouf. Leneen nit nay xibaar, xam ngeen ne ci atum ren jii pèlerinage wu marial bu Popenguine, diocèse bu Thiès moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum organisation bi. Cheikh Anta Diop nag dem na waxtaan ak ñenn ci ñoom, ñu xool préparatifs yi fuñ ci toll. Ay ndaw yoo nga xamante ni daal mobilisé wu nañu bu baax, ndax ne ñu dañoo bëgg a réussir lii di pari bi. Popenguine, buñ ko waxee wax marche pèlerinage bi, mu di acte de foi. Ay junney junney ndaw daañu ñëw fii ci Popenguine te dañuy dox ak seeni tànk ni ñu ko dee defee at wu nekk. Ci atum ren jii nag, ca Mbuur moom, 1900 ndaw ñoo fay bàyyeekoo di dox wutal si fii Popenguine, mu di chrétien ak musulman ñëpp a ànd maasale bokk dox bi. Ndeye Mati Dieng lañu ci àndal ci biir xibaar yi. Bu mooyee loolu nag, Alaaji Njoogu Jéen, fii ci Popenguine, Senelec mu ngi ci terrain bi ay fan a ngi nii. Directeur général bi ñëwoon na sax nemmeeku si ay équipe am. Nee na Senelec génne la lu toll ci 500 million ngir rek courant bi mën a doy, bañ a amee ay coupure ci pèlerinage bi. Loolu lépp buñ ko tënkee mooy menu premier journal bi ñu jagleel pèlerinage bi.
Jërëjëf Barthélémy Ngom, kon ba ci kanam ci yaatal gi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak kaddu yi nga xam te ne gan ko waa Pastef di Jean-Luc Mélenchon, nga xam te ne mi ngi ci réew mi talaata ba léegi, yëkkati na ko démb ci conférence bu mu doon amal moom ak premier Ousmane Sonko ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom nag kañ bu baax a baax li nga xam te ne mooy ngóor jigéen, ndaxte dafa gis ne muy nit ku nekk am nga bëgg, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kaddu yooyu nag mu yëkkati ko démb foofa ci université ci kanamu kii di Ousmane Sonko. Moom nag njiitu Pastef, li mu ko xamal moo di ne Sénégal moom nanguwuñu góor jigéen te duñ ko daganal. Ci mbir moom sax la ñuy des ak ki nga xam te ni mooy Serigne Modou Bousso Dieng di kilifa diine. Moom ñaawlu na bu baax a baax loolu, ndax dafa gis ne ñoom ñaan ñëpp, muy Ousmane Sonko, muy Jean-Luc Mélenchon, dañoo kañ ngóor jigéen ci conférence bi dana am démb ci université. Moom mi nga xam te ne moo jiite kuréel gi di Confédération internationale des familles religieuses gis ne dañoo war a yoonal ci Sénégal tëral sart boo xam te ne day teg daan képp kuy ngañ, kuy kañ góor jigéen fii ci réew mi. Dañuy déglu kàddu yi Serigne Modou Bousso Dieng.
Dama ci am mbetteel nag, parce que bu doon keneen na du ma jaaxal, mais Ousmane Sonko, li ma daan dégg mooy wax mooy ay vertu, ay ak mbaax la daan wane. Waxuma nag affaire diine, loolu leneen la. Kum neex gëm, sha man sha wa aba man aba. Kum neex gëm, kum neex lànk, loolu gëm-gëm la, diine la. Mais ci jëf yu bon yii nga xam ne moom moral da koo condamné très clairement. Nit koo xam ne mënoon naa ñëw buy dox ci politique wala xaw ma lan mu dox la Ko neex la mu bëgg, ñu ne les vies privées am la, lool la affaire am. Mais nag kantaa nag def apologie bi, def promotion bi, ñëw di fëgg dënn fii ci biir Sénégal, fii ci biir nit ñu baax ñii, ci biir xeet bu baax wii, di fëgg dënn naan maay man maay législateur. Attention, législateur, législateur mooy kii légiférer, mooy ki nga xam ne mooy woote ngir ñu soppi yoon yi, nga xam ne mooy représenter nation bi ci loolu. Comme député exemple, nee na mooy législateur bi njëkk demandé ngir ñu légaliser homosexualité en France. Apologie boobu, maanaam xiirtal boobu, mooy xiirtal gone ci loolu, nga xam loolu moom si moom ndam la. Ousmane Sonko ngi toog, Ousmane Sonko ngi dégg, xale yaa ngi dégg, xale yaa ngi tàccu. Bu ko Macky Sall waxoon tey du fi yendu. Di nga dégg tout sorte xeetu sëñ daara bu ne, xeetu xaw ma sàmm lan nag lan ak lan dina jëm yuuxu. Mais noonu la loi bi war a condamner apologie bi, noonu la loi bi war a condamner promotion bi. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy élite bi, mooy ñoom la ñuy roy, ñoom lañ yaakaar ne kat ñoo suñu njiit yi, ñu bañ fi indi kuy woote homosexualité. Lépp looy def, valeur boo mën a am, ñu bàyyee la loolu.
Mu nekkoon Serigne Modou Bousso Dieng, jiite kuréel gi di Confédération internationale des familles religieuses. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak xalaatu taskatu xibaar bi di Mamadou Thior. Moom li ñu gis moo di ne Ousmane Sonko wane na fulla ak fayda ci mbir moomu, xamal Mélenchon ne fii ci Sénégal mu ñu na nangul mbirum ngóor jigéen. Dañuy déglu kàddu yi Mamadou Thior.
Gis nañ ne Jean-Luc Mélenchon, comme ñiy yëngu ci wàllu politique France, mu ngi jéem a fexe ba daganal loolu. Mais tontu bi Ousmane Sonko aussi, li tontu bi leer na aussi, parce que xamal na ko ne affaire ngóor jigéen moom, loolu teg ko, nañ ko teg ci suuf, parce que dëgg loo xam ne kenn mënu ko nangu.
Mais est-ce que soppeeku amul ci taxawaayu Ousmane Sonko bu ñu xoolee ni mu daan ŋàññee nguurug Macky Sall ne dañuy recevoir ay góor jigéen ak taxawaayam tey jii? Est-ce que soppeeku amul ci mbir mi?
Waaw, mën nañu wax ni dafa soppeeku quand même. Ni mu waxee, mu ne dinañ ko nañ ko gérer comme Macky Sall la mu waxoon ne kenn du ko fi daganal. Parce que xam nga tubaab yi moom mooy affaire ngóor jigéen, ñoom dañu bëgg ak kulle alin ñu daganal ko suñu réew yi. Moo tax suñu réew yi itam nit ñi am nañ fulla ak fayda. Tey askan bi, muy Sénégal muy feneen, ñi ñuy jiite, képp koo xam ne da nga nam dem ci loolu, mais dañ lay jëlee ci nguur gi ak koo man ci doon, parce que loolu suñu réew yi àndul ak li nga xam ne moom mooy suñu baaxu maam. Gaw ma ne changé na. Donc gëm naa ne li mu bëggoon a xamal Jean-Luc Mélenchon, xam nga gan buy tekki bay da ngay xam nooy wax ak moom ci wax boo xam ne wax bu teggin la. Donc loolu la, parce que aussi il faut que ñu ràññaat leen boo nekk ci kujje bi ak boo nekk ci nguur gi, il faut que am nooy waxe.
Nekkoon sunu naataango taskatu xibaar Mamadou Thior. Kaddu yooyu nag na nga koy yëkkati démb kon ca université Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. RFM dellu foofu jox kaddu gi étudiants yi nga xam te ne déglu nañ kaddu yooyu te ñu ngi fa woon teew. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Baye Gora Ngom di étudiant master fii la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jamono yi nag muy waaxu ngir rek mën a yegg ca bërëb ba muy jàngee ca faculté des lettres. Mu ñu xamal ni déglu na kàddu yi nga xamante ne moom la leader bu PASTEF yëkkati ci teewaayu ganam gi di Jean-Luc Mélenchon. Muy wax ni am na confiance ci ay dirigeants am te jàpp na ni lii di mbirub ngóor jigéen amul palaasam ci suñu réew.
Parce que ñun Sénégal, ku ne xam na ni ay mag ñu baax ñoo fi nekk. Kon donc seen honneur, pour ñu gën ko laver, gën ko rafetal, il faut ñu moytu affaire contre valeur yooyu. Ñun waruñu seetaan ay homosexuels nekk ci réew, dañ ko war a combattre jusqu'à la dernière énergie.
Ci yoonu université bi fi la ñu dajeek Seydina Oumar. Moom it muy étudiant première année licence. Mu jàpp ni kàddu yi nga xamante ni moom la Jean-Luc Mélenchon yëkkati moom rek la engagé. Mu jàpp ni njiit yi dañoo war a rek am beneen taxawaay bu dëgër ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ngóor jigéen.
Nekkul suñuy affaire. Pare wuñ ko te du fi am. Wala mën na am suñuy sët sëtaat sët ñooñu, peut-être ñoom mën nañ ko am quoi. Mais quant à ñun ñii, parce que bu muy wax Jean-Luc ne ko boo xoolee affaire deux femmes, maanaam polygamie, yéen da ngeen ko kii quoi, maanaam da ngeen ko bannir quoi ci seen société. Te ñun dañ leen koo nangul. Mais pourquoi pas yéen tamit mënoo leen ñoo nangul que ne ñun affaire de homosexualité du suñu affaire.
Alxaali Wàdd moom it mu ngi waxee nu ni mel. Mu jàpp ne dañoo war a gën a dëggu ci suñuy kàddu ba kii di Jean-Luc Mélenchon comprendre ni Sénégal dafa taxaw temm ngir rek jële fi li nga xamante ni moo di mbirub góor jigéen.
Wax ko ni ko rek ñun loolu dañoo soxal luñ bañ la, ndax turu góor jigéen sax la ko jox. Demaat ko ba koy wax ci différence société yi, ku nekk ak li nga gëm. Gën a am importance mooy position bi nga xam ne Sénégal foofu la taxaw.
Ndongo yi ñu dajal nag ña ngay wax ni tey la ñu gën a taxaw ngir rek jàppale gouvernement bu yees bi ci lu jëm ci xeex mbirub góor jigéen.
Ci mbir moom la ñuy des ba léegi, mu kalsum lii ak kàddu yu Thierno Bocoum ne woon fi député. Moom nag ci kàddu yu mu fësal tey ji ci suba ni nekkoon député jiite mouvement Agir, li mu wax moo di ne daal yaakaar ne kilifa yi nga xam te ne ñooy yor réew mi dinañ fësal ak am tamit taxawaay bu mat sëkk ci mbirum góor jigéen, daal di koy jëmmal. Thierno Bocoum xam ne Ousmane Sonko ak parti Pastef dañu mës a wax ne dañoo bëgg a criminaliser homosexualité, maanaam kun jàpp ci mbirum góor jigéen dañ lay jàpp ne ku rey nit, te loolu nag fësaloon nañ ko sax gannaaw mémorandum bi ànd sax njikko yi defoon ci atum 2022 ci élection législative yi amoon. Ci mbir moom sax la ñuy des. Ousmane Sonko taxawaayam ci mbirum góor jigéen da ko mës contre. Moom sax waxoon ne bés bu ñu yegsee ci nguur gi, ngóor jigéen dañ koy criminaliser, maanaam dañ koy jàppe ne ku rey nit. Fàttali geeg Mohamed Ali Mouba.
Ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku.
Décembre 2022, ci temps boobu Sénégal mi ngi yoon ci débat bu métti ci wàllu homosexualité. Ànd Sàmm Jikko Yi woo ñëpp ci Place de la Nation, ñëpp dem wutali foofu ngir xeex affaire góor jigéen.
Criminalisé. Lii di ak ngóor jigéen. Mooy li nuy sàkku. Fii ci Sénégal.
En tant que musulmane, je me dois de défendre tout ce qui provient de notre religion, c'est-à-dire l'islam. Et l'islam en tant que tel n'accepte aucunement cette pratique qui est obscène, qui est infâme.
Parce qu'il y a des pays où on accepte ça, il faut aller là-bas.
Njiitu mouvement yi, jeunesse bi, man jàpp naa ne lii bu demee Assemblée nationale, député yi manifesté woo ko, ñoom ñëpp danañ ko wote, ndax xam nañ ne lii demande sociale. Loolu moo tax ma jàpp ne lii lu historique la. Loi bu nar a amee nii victoire ci sama yaakaar ju rafet mu ngi door a am.
Ci temps boobu Dame Mbodj, Guy Marius Sagna ak yeneen association musulmane mere lool nguur Macky Sall. Ñu jàpp ni daanaka daan yi diisul contre homosexuels yi.
Pour nous, l'homosexualité, la confusion des genres et toutes les variantes supprimées dans le vocable LGBTQ sont des abominations qu'il est exclu d'acclimater dans notre pays, le Sénégal.
Ci temps boobu Ousmane Sonko jël parole dooleel Ànd Sàmm Jikko Yi.
Féliciter encore ci seen courage te ne leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool ni ñu yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal. Yaa ngi dégg li ñu leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux.
Leaderu Pastef yokk xar mi karaw dem sa bëne Pastef bu yegsee ci nguur gi dina diisal daan yi, criminaliser kon homosexualité.
Parce que lii ànd naa ci te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Ñu criminaliser. Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey, te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive.
Ci temps boobu nag jotoon nañ sa def benn proposition de loi ngir ñu criminaliser ko, waaye bureau de l'Assemblée nationale def ko rejeté woon ne daanaka daan yi sa diisoon na. Ousmane Sonko ak gaayam yi xarab lool Macky Sall ci wàllu woowule.
Mohamed Ali mu baax yi nax tegal 15 minute ca Yaraax ak ca An.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Kër gii di La Soleil am njiit lu bees, Lamine Niang, ñu daal di koy tabbu barki démb ca Conseil des ministres. Liggéeykat yi nag rafetlu ko, daal di wax ne nag li ñuy xaar ci moom, moom nag mu jox jotaat jox beneen xar kanam ak beneen gis-gis Le Soleil. Ñoom nag wax nañ tamit ci mbirum ka fa jógee di Yakham Mbaye. Nee neen nag ni mu doon doxalee moo taxoon ànduñu woon ak moom. Dañ ciy déglu Ndiol Mak Seck, jiite collège des délégués bu Soleil.
Di féliciter directeur bu bees bi di Lamine Niang, di ko tatagal, di ko dalal ci kër gi di Le Soleil, di aussi nuyu suñu frère, le directeur sortant, monsieur Yakham Mbaye. Nekkuloon suñu noon, xëy na am na lu bëri bokkuñ gisin ci wàllu nu ñu defee tas xibaar, bokkuñ gisin aussi ci nu muy yoree kër. Y avait rien de personnel parce que au plan purement humain, Yakham Mbaye, c'est notre confrère, c'est notre frère. Personnellement, c'est mon frère donc, te noonu la mel ak pratiquement ñu bëri Soleil, mais partage ñu woon nag ni mu doon yoree kër yi, partage ñu woon aussi Ni mu doon doxalee te bi wax ko jotee taxaw nañ aussi wax ko, bi jëflante ko ak moom jotee taxaw nañ jëflante ko ak moom. Loolu passé na, mu ngi suñ ginnaaw, am na directeur bu bees. Pour nag li ñu xaar ci DG bu bees bi mooy rek gis-gis, gis-gis, gis-gis nag bu bees. Parce que ñun jàpp nañ ne bon, ni ñu yoree woon Soleil at yi yëpp, mënatuñ continuer di ko yoree noonu. Même sur le plan du contenu éditorial, jàpp nañ ne ni quotidien national daan doxee daaw ak daaw jéeg, yaakaar naa ne mënul continuer di ko doxee ren, parce que jamono mooy dox, foo nga dox aussi ànd ak jamono. Il faut, comme ni ko gars yi waxee, ñu delloo vraiment le service public d'information au Sénégalais, au peuple, ndax peuple bi ñoo ko moom. Kon nañ leen ko delloo, delloo leen seen àq. Loolu nag si signifié wul ne Soleil day continuer rek dootul vulgariser les actions du gouvernement, parce que aussi un média de service public aussi, il faut que nga boo vulgariser wul les actions du gouvernement, kan moo koy def? Kenn du ko def.
Mu nekkoon Ndiol Mac Seck, jiite collège délégué yu journal Soleil. Dem ba Potou, wax ca quai ba de pêche ma fa nekk. Quai ba nag ay jafe-jafe neen lay dund, ndaxte courant amu fa, yoon bu fa jëm tamit amu fa. Ndax sax ba ñi nga xam te ne ñoo fay yëngu di nappkat yi ak jaaykat yi di sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di génne ci jafe-jafe yooyu la. Nafissatou Sylla.
Wutali ci quai de pêche bu Potou doon na jafe-jafe bu mag jamono ji. Moo ne de tali ba fa jëm 3 kilomètre rek. Loolee nag métti lool ci ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéeyee ci boobule quai. Ousmane Sow mooy coordonnateur bu conseil local de pêche artisanale di CLPA bu Potou.
État bi mu nekk tey dem na ba frigo mënatu cee jaar. Gis nañ ni aussi fii am na ay station yu ñu fi tabax yu bëri yoo xam ne seen citerne yi nga xam ne ñoom ñoo fi war a indi carburant bi mënatuñu fee ñëw. Donc muy jafe-jafe boo xam ne bu demee ba mu yàgg, quai de pêche bi dañ koy mujj tëj parce que dara dootu fi mën a dugg. Parce que bu ñu demee ba ni la jën pour nga jëlee ko fi, Jakarta moo koy génne ci loo xam ne ay toni tonne la. Loolu képp ku ko dégg rek daf lay jaaxal.
Abiba day jënd jën di ko jaayaat. Soxna si ñu tase moom ci quai de pêche bu Potou. Moom nag mi ngi dellusiwaat ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel.
Da ngay jënd sa jën, posé ko fii ay nangami kilo, presque sa jën day yàqu ndax quai bi amul glace, amul courant, amul dara, amul ndox. Ndox sonal nañu, yoon bi tamit sonal nañu. Financé bu ñu boo xam ne mën nañu liggéey liggéey bu normal.
Ñàkkum dëkkuwaay doon na itam jafe-jafe bu mag ci nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci yeneen diwaan.
Géej gi am na jën, mais dafa amul ñu ko dem nappi, parce que pêcheurs yi doon jóge Saint-Louis, jóge feneen di ñëw fii di fi nappee, dañu doon am ay dëkkuwaay. Dem nañu ba mënatuñu fee dëkk. Ndax lan? Parce que fii nii nee nañu leen érosion côtière bi nangu na kër yi. Beneen bi ci des mooy demoon nañ ci monsieur le maire pour mu jàppale nappkatu Guet Ndarien yi nga xam ne ñoom ñoo doon jóge Ndar di ñëw di nappee fii, ñu dimbali leen, ñu daggal leen ay kër ñu dëkk ci. Bu ko defee ñoom dinañu indi seen ay gaal di napp. Période bi fii ay 150 pirogue daf fi doon nekk, mais actuellement li fi nekk ci ay pirogue ay 30 la.
Situation bu quai de pêche bu Potou nag, ñu gis ni mi ngi woy di gën a indi njàqare ci ñi nga xam ni ñoo fay liggéeyee ndax ay jafe-jafe yu tar. Li nag bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sow di coordonnateur bu CLPA bu Potou, buñ ci jugul daanaka quai bi ci tëj lay mujjee. Ci kaw loolu mi ngi sàkku ngir kilifa yu bees yi fexe nu nu saafarawee yooyu la jafe-jafe si nu mu gën a gaawee. Nafissatou Ndiaye, Potou, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, bu ñu jógee Potou dañuy jubal dem ba ñett nekk ca diwaanu Richard Toll. Foofa nag ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci mbayum ndër, li ñu bëgg daal mooy ñu jox leen suuf boo xam te ne dinañ mën a am lu doy ci wàllum soble, ndaxte gis nañ ne bu leen jàppalee rek li Sénégal soxla ci wàllum soble daañu ko mën a produire Sénégal moom boppam ci wàllu wi. Kon dañ ciy déglu kenn ci maire bu Potou lañ ciy déglu, Adama Sarr ci micro Mamadou Diagne.
Souveraineté alimentaire bu ñu koy wax Lac de Guiers moo tax lu tolloog cent quelques hectares yu ñu fi bay, mën naa ni indi na soble bi mu dellu si prix bu jaadu bu consommateur yi man si jot te mu nekk qualité, ndax lu néew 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 minimum 100 000 tonnes génn si projet bi, te li fi génn fukkam mënoon na fi génn. Lan moo waral génn fi? Mooy ñàkk moyen. Moyen état la ko Yàlla dénk. Kon état bii nga xam ne nii day doog a di toog, dañu koy alerte pour mu ñëw gis li fi nekk, moo xam ne bu ñuy wax souveraineté alimentaire, fu suuf ak ndox ak jant nekk, fu nekk war na mën a am souveraineté alimentaire. Kon ñun noo ngi gëm ni souveraineté alimentaire bu Sénégal mi ngi juddoo si Lac de Guiers. Waxoon naa ko bi ma nekkee assemblée, nee naa Sénégal joxaguñu mbay mi gëdd. Pour ñu jox ko gëdd, il faut que ñu gëm ni big si Sénégal 1000 milliards dafay dem si mbay. Kon état bi il faut que mu xam ni li mu bëgg pour mu am, il faut que mu gëm ni si réew mi la ñu koy béyee, ndax waruñu tey jéggi dara. Lépp lu ñuy wuti bitim réew mën nañu ko ñorle fii si réew mi.
Mu nekkoon Adama Sarr di maire bu Ñit. Dem ba Ngexoox, dëkk bu nekk ci diwaanu Mbuur, ñi nga xam te ne nag ñoo fa nekk ñu gis ne daal seen dëkk boobu war na leen gën a bàyyi xel, rawatina nag lu jëm ci nguur gu bees gi ak président Bassirou Diomaye Faye, ndaxte jafe-jafe bëri na fa foofu lay ca Ngexoox. Dañ ciy déglu Ahmed Diallo, njiitu parti bi di Gox yu Bees, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dëkk bi di campement Ngexoox dafa nekk dëkk bu am solo ci Petite Côte bi, parce que mooy porte d'entrée Petite Côte bi. Dëkk bi waroon am xar kanam bu rafet, dëkk bi waroon am développement, waaye Ngexoox perte nañ 10 at yi nga xamante ne 10 at de non développement la, mooy puusul paasul. Loolu nag dañu bëgg mu dakk, waaye développement ci Sénégal yëpp pour mu am, lu ñu gëm mooy décentralisation ak digitalisation. Dafa nekk ñaari piliers yi nga xamante ne nguur bu bees bi daf ci war a réussir. Di wax ni ñun suñu parti ñu ngi organiser wu ci cadre yi, ci enseignants yi, ci jeunes yi, ci femmes yi, pour jouer rôle bu am solo ci changement bi nga xamante ne moom la ñu jël ci Sénégal bu bees bu ñu bëgg a taxawal. El Hadj Ibrahima Sakho, Sénégal yëpp xam ko, mu def fi lu rëy, indil ñu salaatul tasbiya. Chaque at ñu koy def, mu nekk li nga xamante ne day attiré jullitu Sénégal yëpp ak waa addina bi yëpp, ñu ñëw fii ci Ngeexoox di ko fi jullee. Te Ngeexoox war na am ambition, parce que adduna yëpp fekkee chaque at dañ lay fekk si. Saa yi suñu ñëwee war nañ gis yokkute, saa yi suñu ñëwee war nañ gis développement, saa yi suñu ñëwee war nañ gis dëkk bi mu ngi jëm kanam. Donc at bii na waa Ngeexoox xam ni at yii di ñëw, ku fi ñëwati gana si Ngeexoox, war na fekk Ngeexoox gën a jëm kanam, ñu indi développement ci fànn yëpp.
Mu nekkoon Ahmed Diallo, jiite parti bi di Gox yu Bees. Dem ca Mbof Mbaleen, nekk ca commune ji Thiaré Ndialgui, ca diwaanu Fatick. Foofa ca dëkk ba nag, at mu ne am na xew-xew diine bu mag ba fay am, waaye nag jafe-jafe dem fa moom la ñuy dund, waral sax ba ki nga xamante ne mu ñoo bokk ci njabootu diine di njabootu rahmatullahi alayhi Serigne Saliou Diouf di sàkku ci kilifa yi ñu defaral leen tali bi jóge Jaxaaw di def foofu la ca seen dëkk ba di Bof Malem. Aminata Goudiaby.
Enclavement wu Boof Malem nag coono rek lay teg ñiy dawal seeni oto ak itam seeni charrette tey dem ci dëkk boobu saa su nekk. Yoon bu baax moom moo amul ci diggante Jaxaaw ak village boobu nga xam ne mi ngi féete ci commune Thiaré Ndial gi. Moo ne day at bu jot gàmmu gu rëy lañ fay amal, mu di gàmmu njabootu Serigne Saliou Diouf. Ay téeméeri téeméeri taalibe yu jóge ci Fatick ak itam ci yeneen région yi dañuy fekkee ndaje mu ni mel. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci Boof ak itam njabootu Serigne Saliou Diouf ne nguur gi dafa war a tabax yoon wu baax diggante Jaxaaw ak Boof Malem ba jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar. Serigne Modou Diouf moom moo yor kàddu njabootu Serigne Saliou Diouf.
Ngir diggante Jaxaaw ak Boof muy 7 kilomètres, président defal ñu ko goudron mu yombal dem bekk dikk bi ci màggal bi ak leneen ci di dul màggal gi. Mooy tali bu jóge Jaxaaw dem ba Boof muy 7 kilomètres. Loolu daal mooy gën caa rëy suñu bëgg-bëgg jamono ñu toll.
Lii nag ay at a ngi nii ñoom ñu koy sàkku ci kilifa yi. Moo ne day nee ñu askan wu bëri yu dëkkee ci amoo yu nekk ci commune bu Jaxaaw ak itam yu Caare Njal gi dañuy jaar ci yoon woowu saa su nekk. Yoon wi nag bëri na suuf te itam dëng na loolu.
Te di ko yóbbantewaat muy doléance bu yàgg boo xamante ne njabootu sëñ Saliou Diouf ak population bu Boof yàgg nañ di ko laaj, waaye ba léegi suñu borom antulu ko. Ñu bëgg nag autorité yu bees yi nga xam ne ñoo falu ci jamono bii te fal di du bàyyee ko ci kenn ku dul Yàlla suñu borom, ñu fàttali ko sëñ Saliou Diouf, fàttali ko yoon bi jóge Jaxaw jëm Boof.
Gàmmu njabootu Serigne Saliou Diouf gi nag ren ji ñi ngi koy amal 18 ci weeru mai bi ñu nekk. Bile yoon nag mooy nekk 34e édition bi. Gouverneur bu Fatick nag jot naa sax woote ndaje moo xam ne dañ ci doon waxtaanee nu ñuy préparé xew-xew bu ni mel nga xam ne ay téeméeri téeméeri taalibe ñoo fay tase. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee Fatick dellu si fii ci Ndakaaru, dem ca village artisanal bu Guédiawaye. Village artisanal boobu nag ña fay liggéey ñi ngi ci jafe-jafe, nee nañ ñoo amuñu financement, waaye tamit tàggat gi des na ak yeneen i jafe-jafe yoo xam te ne ñu ngi ko fay dund. Bëgg nag kilifa yu bees yi daal di leen di bàyyi xel. Salamata Ousmane Diallo.
El Hadj Mbaye Seck yore village artisanal bu Guédiawaye ci gën a dellu ginnaaw Sénégal, lan la am? Amuñu dara.
La ñuy xaar ak seen yaakaar dafa bëri lool ci village artisanal bu Guédiawaye.
Foo xam si moo gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, di def junni doomu aadama yu fay xëy, góor, jigéen, mag ak ndaw. Mënuñoo am accès ci foire, mënuñoo am accès ci financement, mënuñoo am accès ci dara. Avant loolu sax, mais ñu defar site bi mu baax, jaay destination Sénégal.
Ngir jaay nag suñu réew mi di Sénégal, loolee dafa war a daal di jaaree ñu daal di jox gëdd ak valeur lii di village artisanaux yi nekk ci biir réew mi, buñ sukkandikoo ci kàddu El Hadj Babacar Seck.
Ñu am village artisanal bu day nii, touristes yi daan def, président Senghor daan def bu ñëwee ànd ak ñoom, yenn président yi doon daan dem, mais yi mujjee nii vraiment ñun gis nañ ni amaluñu doone, amaluñu njariñ. Mais aar dafa daanu, te dëkk boo koy wax da ngay wax cosaan ak aada. Cosaan li yàgg na fi, amuñu financement, formation yi jaarul yoon parce que ñañu koy jox dañ leen a bàyyi.
Ci seen njàkkare yi nga xam ni am nañ ko, ñoom ñi nekk ci village artisanal bu Guédiawaye ñu ngay daal di woo autorité yu yees yi.
État.
Bu doon seet artisan yi, dafa war a dem ci seen kër fa état dagg suuf ni fii mooy kër artisan yi, bu soxlaa artisan yi fa la war a mën a dem. Mais ku gàddu sa saag wër ci bureau yi di xëy suba ba ngoon, sa ñeex saf yàpp, foo dem ñu jox la dara nga dem toog, ñooñu ñoo sànq artisanat. Kon ñi ñu ko dénk ci biir réew mi, ñoom dañoo waroon di taal seeni oto ñëw fi artisan yi daje, laaj leen seeni soxla, dem ci regroupement artisan yi laaj leen seen soxla, ñu mën leen a wax suñu problème lii la. Léegi nag ñun fa lañ jëm, yenn boo yëpp dugg nañ ci gaal yi, ñi nga Brésil, ñii dem nañ seen yoon. Kon donc li ñuy xaar ci chef de l'État mooy na ci impliquer les vrais acteurs. Revendication bi benn la, waxtaan ak nit ñi te indi benn politique bu jaar yoon pour que le Sénégal puisse avancer.
Village artisanal bu Guédiawaye, bés bu Yàlla sàkk dana dalal lu toll ci ay téeméeri téeméeri artisan, waaye ñoom ñi daal di wax ni dañ leen a bàyyi ak seen bopp ndax jafe-jafe yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund ba nar a nasaxal seen secteur bi lee. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Salamatu Ousmane Diallo. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye sax, tey jii ci àjjuma ji mi nga ca réewum Ghana, gannaaw ngan gi mu amuloon démb ca Nigéria.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla. Soxna Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu ñëpp.
El Hadj Ndiogou.
El Hadj Ndiogou di jégalu, dama ko namm moo tax.
Dañuy tàmbali, soxna Nafi, ak réew Tchad. Emmanuel Macron, président France, daal di félicité Mahamat Idriss Déby bi ñu ko falee ca bopp réew ma.
Ci ab entretien téléphonique la affaire yi jaare nag, kii di Emmanuel Macron di koy félicité, waaye tamit di bëgg ñu daal di wëyal li nga xamante ne mooy dialogue politique ba ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu Élysée bi, président bu France rafetlu na itamit engagement démocratique bi nga xamante ne askanu Tchad daal dinañ koy jël, mobiliser wu woon ci bésub vote bi. Muy wax ni tamit solo si nga xamante ne am na ko ba li nga xamante ne mooy acteur politique yépp ñu daal di joxante loxo, wéyal dialogue bi, ubbi seen xel yeeg seen xol yi ngir daal di mën a àndandoo doorandoo. El Hadj Ndiogou Diène.
Dañuy dem ba Soudan du Sud. Foofu nag gouvernement ba ak opposition ba, rebelle yi, ñoom dogu nañ pour jàmm.
Gouvernement bu Soudan, bu Sud Soudan ak way fippu yi, ñoom seen jëm bopp, démb ci ab déclaration d'engagement la ñu xaatim nag ni ci gannaaw ay pourparlers la ñu amaloon foofee ca Kenya, ni nag dañuy joxante loxo ngir jàmm daal di dellu si si dëkk ba. Mu doon étape boo xamante ne am na solo loolu ngir guerre ba daal di fay jeex foofu ca Soudan du Sud. Guerre bi nag daal di paralysé seeni koom, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Mbow.
Contenu ñeel wàllum accord bi nag, kenn woneegu ko ci bi ñuy amal boppule cérémonie de signature, te diplomate yi ak groupe société civile daal di koy teewee. Groupe opposition rebelle bi nag bokkuñu woon ca boppule accord bu atum 2018 te ñu dakkaloon lii di guerre civile bu 5 at ci Soudan du Sud bi nga xamante ne 400 000 morts ak ay millions de déplacés la ñu amaloon. Ministère affaires étrangères nag bu Kenya daal di day xamle ne ca boppule accord bi nga xamante ne ab première étape la woon ñeel wàllum waxtaan bi ñuy amal jamono ji te ñu ko seqoon daal di dakkaloon ay violence, naka noonu tamit ay ñaawteef ci ndoxteelu pourparlers yooyu nag ñeel wàllum médiation de haut niveau yu ñu lancé woon ci semaine bi ñu weesu. Tax ba njiitum réew bu Soudan du Sud Salva Kiir daal di remercier homologam Kenya di William Ruto mi nga xamante ne moo dalaloon yooyu les négociations. Niki noonu Soudan du Sud nag fas yéene organiser ay élections weeru décembre bi di ñëw, waaye mbir mi nu mel nag daal di taggatémbe ndax accord de paix bu ñu xaatimoon ci atum 2018 jëmalaguñ ko ba tey. Wàllum conflit ak lii di violence yu ñu nemmeeku jamono ji ci yenn ci ay bërëb ci réew yël réew, waaye it wàllum waaso ak lii di politique waral mbir yu ni mel la.
Fatou Mbow, dañuy jóge Sud Soudan utali Soudan si boppam. Foofee nag ONU mooy ñaawlu sous-financement bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci appel à l'aide humanitaire bi. Buñ sukkandikoo ci RFI, ONU si boppam li mu récolté gum ci xaalis toll na ci 100 boo jël 12 dong, muy 12 %. Xaalis boobee nag ñu soxla ko ngir daal di xettali réewum Soudan bi nga xam ne guerre moo fa am 15 avril 2003 ba négéni si. Bu ñu sukkandikoo yi tamit ci Jens Laerke, di porte-parole bu bureau des affaires humanitaires bu ONU nekk ci Genève, bànqaas bi si boppam ak ay partenaires humanitaires am, li ñu soxla ci koppar toll na ci 2 milliards ak 700 millions de dollars pour atum ren gi dong, pour xettali 55 millions yi, 15 millions nit yoo xamante ne ñu ngi dëkk foofu ca Soudan. El Hadj Ndiogou.
Ñu dem ba Proche-Orient. La ñuy dem ak Liban. Foofu nag xeex yi diggante Israël ak Hezbollah tax ba ñu bëri ci askan wa daal di daw.
Ñu toll nag ci 90 000 habitants, di 90,000 junneeg nit yoo xamante ne nag ñi ngi dëkkee ci 45 dëkk foofee ca Liban, mu nekk ci frontière beek Liban ak Israël. Ñoom ñëpp nag jamono ji ay daw làkk lañu, ndax li ko waral mooy combat yi am foofe mu toll ci 7 weer diggante Hezbollah ak armée bu Israël. Lim bi nag ki ko communiqué di UNICEF. Dañ ciy ànd ak Soda Thiam ngir détails yi.
Bu ñu sukkandikoo ci UNICEF, 75% xale yooyu nga xamante ni ci Liban nañu bàyyikoo dañoo daal di sóobu ci ab pauvreté. Te nag boo moyul, situation bi day gën a aggravé wu, ndaxte bu ñu xoolee déplacé de guerre yooyu le, bokk na ci 30 000 enfants yoo xamante ni lu ci ëpp ay Libanais lañu, waaye it am na ay réfugiés syriens ak ay Palestiniens. Lu ci ëpp nag ci ay hébergement yoo xamante ni parfois dañ koy improviser la ñuy nekk, wala sax yoo xamante ni taxu koo jàkk, yu féetee ca zone sud bu Liban. Lu jëm ci secteur éducation ak santé bi nag, foofu mën nañoo wax ni guerre ba laal na leen bu baax, ndaxte booy xool lu toll ci 70 écoles yàqu nañ ci wala sax ñu daal di tëj. Ci noonee nag ñu gis ni lu tollook 20 000 élèves gis nañ seen année scolaire daal di yàqu. Am na ci nag ab pàcc boo xamante ni ñoom mujj nañoo dem àggale seen jàng ci yeneen i établissement, wala sax ñoo xamante ni en ligne nañuy continuer seen cours, waaye nag bëri na ci ñoo xamante ni ñoom fa lañ jaaree ñàkk benn année d'école. Lu jëm ci wàllum santé tamit, gis nañ lu toll ci 23 centres de soins yoo xamante ni da daan accueillir lu tollook ci 4000 personnes, yooyu doxatul.
El Hadj Ndiogou, mu mel ni loolu mooy jeexal page internationale.
Jaajëf soxna Nafissatou.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee, championnat bi ak 24e journée bi, match bi ñuy xëccoo bi nag diggante ñaari équipe yi, Teungueth FC ak Jaraaf, di wéy.
Ñoom ñaar, ku ni moo jiitu Tëngéej, ka ca topp di Jaraaf, ku ci nekk di faxe gagné pour mun a bañ sa morom dab la mbaa mu rëcc la. Jaraaf dafa jongante fii ci Ndakaaru ak waa Jamono Fatick. Tëngéej moom daa dikk Ndakaaru, dem banlieue, fekk foofu Pikine. Ñaari jongante yi la ciy solo sa Cheikh Tidiane Diagne.
Leer na ba pare, lii di titre champion diggante Teungueth FC ak Jaraaf de Dakar lay doon. Jàppale nag fi mu toll nii ñetti journée moo daal des ñu daal di jeexal li nga xam te ni moo di championnat bi, waaye Teungueth FC fi mu toll nii moom moo rawee Jaraaf bu Dakar lu tolloo ko 5 poñ. Ñoom ñaari victoire bi ñu ko amee ci ñetti journée yi nga xam te ni moom moo daal di des, Teungueth FC dina daal di jël li nga xam te ni moo di titre champion bi, alors que Jaraaf bu Dakar moom foofu rek mu gagné ñetti match am yépp ba pare daal di ñaan Teungueth ñàkk benn ci ñetti match yi nga xam te ni moom lay daal di amal. Teungueth FC sax moom ni ki weekend bi dina daal di amal jongante gu am solo ca stade Amadou Barry ca Pikine, diggante ak AS Pikine. Du doon nag lu yomb, ndax AS Pikine moom boo xoolee sax doon na équipe yi nga xam te ni ñu ràññeeku ñu lañ ci gile championnat. Rax ci dolli dana mën a doon arbitre ci diggante Jaraaf ak ñi nga xam te ñu di waa Teungueth FC. Jaraaf bu Dakar nag moom mi nga xam te ni moom mooy xëccu lii di titre champion jamono gi diggante mag ñi di waa Teungueth FC, mën nañoo jàpp ni adversaire bi nga xam te moom lay tasel ni ki weekend bi moo gën a yomb buñ ko méngalee ak Teungueth FC mi nga xam te ni ñii di waa AS Pikine lay daal di tasel. Jamono bu Fatick nag lay daal di doon diggante mook ñii di waa Jaraaf. Jàppale nag jamono bu Fatick fi mu toll nii bokk na ci équipe yi nga xam te ni dañuy xeex ngir bañ a wàcc ci li nga xam te ni moo di Ligue 2 bi, ba tax na ñoom itam danañ def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nu ñu amee ndam seen diggante ak Jaraaf bu Dakar. Waaye jàppale ni ngir éviter bépp calcul ci diggante Jaraaf ak Teungueth FC mi nga xam te ñoom ñooy xëccu lii di titre champion, seen match ni ki dimanche gi ci benn waxtu bi lañ koy daal di amal.
Ñu waxtaanee góolu Jaraaf moom nag ci deuxième ñaareelu wàcc wàllu championnat bi, def na ci ay jaloore yu am solo, ndax ci 10 jongante ya mu jongante daanaka benn képp la ci jël but. Cheikh Lo Ndoye di tax ba waa Jaraaf ji wéy def ay jaloore ci championnat bi. Malick Daf mooy entraîneur am, waxtaan na ak moom ci Soda Thiam.
Nawetaan laa ko ràññee entre Santhiaba ak Gibraltar Centenaire, marqué na ma ay jamono. Parce que foofu aussi gisaan match Santhiaba yi, vraiment muy def ay match yu exceptionnel, match yu doy waar. Waaw, ma gis ko aussi mu am beaucoup de classe ci li muy def, très serein ci casam, très propre dans ses interventions, un gardien boo xam day dégager une sérénité extraordinaire. Ses prises de balle sont vraiment, macha Allah, très bien. Puis il a la taille aussi vraiment. Et puis li ma gën a marqué woon ci moom sax, am na benn match boo xam ne dafa mujjee tiro bi presque, mun naa ne presque penalty yëpp presque la jàpp. Donc Cheikh vraiment man dafa ma marqué. Mérite la na Liggéey la, parce que aussi en face il am na benn entraîneur gardien bu tudd René boo xam ne il a fait ses classes, ses preuves en équipe nationale, à la douane et partout. Je pense que aussi li muy def nii, di ko ñaanal rek, xam nga, ak beaucoup d'humilité mu gën a continuer, parce que bon, comme ni ko waxee, man Cheikh Lo Ndoye, il fait partie des meilleurs gardiens du pays, mais moo xam sax loolu. Je pense que bu ñu xoolee ci logique rek, war nañ ko mën a bàyyi xel même ci équipe A bi, parce que vraiment Cheikh Lo Ndoye, il a la classe, il a la taille, c'est un excellent gardien, c'est un gardien qui crée, amène la sérénité, c'est un gardien qui dégage la sérénité et puis il est en train de le prouver. Donc man, pour man, gisuma lu war a mën a tax. Cheikh, amal jàmm ju bëri, waaw, l'humilité rek, le travail comme d'habitude, yaa ngi sa yoon, demal la kenn yàqal.
Si wàllu championnat boobu nag, jàppale ni suba Dakar Sacré-Cœur Génération Foot dinañu jouer, Jàmbaar Guédiawaye Football Club itam, Gorée laaleex waa Linguère. Le des dina ko yëgali bés ni dimanche.
Football ba léegi ci biir réew mi ak ay Saloum bi nga xam te ne yëg na Ligue 2, di lu jër mbégte gu rëy ci Saloum Saloum yi. Waa Kaolack nag fas yéene booloo ngir équipe gën a jëm kanam.
Ñu booloo itam woo kilifa yi ñu daal leen gestu ba équipe bi am doole, am koppar yu takk ngir ñu mën a fexeendi ba des ci Ligue 2 ji, waaye itam yéegaat ci Ligue 1, ndax jàpp nañu ni foofa mooy place équipe bu AS Saloum ci footballu Sénégal. Fatou Mbow.
Yéegum deuxième division bu ASC Saloum nag daal di jur ab mbégte ci ñi bëgg li di football ci diwaanu Saloum, tax ba commentaire yi daal di wute ci ñoom.
Ay at a ngi nii ñuy daw ci gannaaw yéeg ci deuxième division, donc Kaolack waaye yëpp ñu ngi ko doon xaar.
Bu ñuy wax footballu Sénégal, kenn mënu ci génne Kaolack. Kuy Saloum Saloum, sa xol sedd na.
Bég ci, kontaan ci, waaye gërëm ci nag également le digne fils du Saloum, Alaaji Fallou Kébé. Moom depuis 2011 mi ngi s'activé wu pour que Saloum dëgg-dëgg na fi Yàlla am ay performances yu am solo ci football.
Yooyu la réussite nag warta tax équipe bi, naka noonu tamit dirigeant yi war a bàyyi seenum loxo, buñ sukkandikoo ci kàddu yu Alioune Badara Sarr di ab supporter, tax ba muy xamle ne objectif bi leneen la lu dul lii.
Di wax rek leneen, encadrement bi, staff bi ak joueur bi ak joueur yi, que ne liggéey bi des na, parce que objectif bi ba première division Saloum, parce que fa la Saloum nekkoon nag.
Cheikh Sarr moom di xamle ne Kaolack dañ ko war a tabaxal ay infrastructure yu mucc ayib ngir ñu réussir yooyu le défi, tax ba muy ñaawlu.
Khady Diène Gaye ki nga xam ne nekkoon na fii Kaolack, xam na ne Kaolack dafa feebar ci wàllu bànqaas yi mucc ay ci wàllu tàggat yaram. Ñu ngi koy oo nekk mu dimbale Kaolack, Kaolack am infrastructure yi mucc ay ci wàllu football, ndax Kaolack bari na ay jeunes talent yoo xam ne ñu ngi fi, waaye léeg-léeg li yàq seen carrière mooy que ne amuñu bari bi mucc ay bi mën a defee seen sport.
Gannaaw 10 at ñuy topp ci boobule promotion yi, les supporters di sàkku ci askanu Kaolack ñu daal di jàppale bu baax a baax ASC Saloum, naka noonu tamit njiital bi, ngir mu mun a yegg ci Première Ligue nationale la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Jeexal ak wàllum judo ak tournoi international bu Ndar. Njabootu rahmatullahi alayhi ndam si Yàlla Mbay Boy Fall moom nag di ñàkk ñaawlu li ñu ci boole woon.
Nee nañu dañoo bëgg a organiser tournoi bi mu nekk 24eel bi yoon bu ñu koy amal, waaye njaboot gi ne ñii taxaw di wax loola amuñu maqaama di ko organiser, ndax tournoi bi seen baay moo ko sosoon te kenn amul sañ-sañ ñu di ko def seen tur mbaa nga leen cey boddi. Ba tax ñu woo kilifa yi ñu daal di teel a jóg. Nee na bu ñu ko defulee, lu nu gis rek ñoom ñoo ko taxawee, ñoo ko defee. Adja Mbaye Boy Fall keeña la ci doom yi Mbaye Boy Fall.
Judo Saint-Louis bëri na bruit trop parce que mënuñu def seen tournoi Saint-Louis sans famille Kër Mbaye Boy. C'est Mbaye Boy qui a créé le judo international de judo de la ville de Saint-Louis. Ñoom ligue la ñu am, ligue amul droit organiser tournoi international de judo de la ville de Saint-Louis, amul droit di ko def, amul droit di ko def ba pare sans autant ñu avertir famille bi. 24e édition bi def nañ ko depuis daaw non ñoom léegi ne 24 la ñuy def, ñun ñu def 25. Kenn xamul lu ñu xam nga ñoom lan moo leen fi tax, lan moo leen tax def li ñuy def, wut xaalis. Xaalis soo ko ubbee da xaalis soo ko bëggee da nga koy liggéey, mais doo toog ci kaw héritage yu jàmbur. Dañu bëgg ñu xamal leen ñiy judo wuñu xaalis la ñuy wut, te ñun bu bëgg nañu yàq suñu judo, parce que biñ koy def tournoi international de la ville de Saint-Louis bi ko borom de programme métti na woon pour ay doomam gis que dañuy toog un an duñ ko gis, parce que judo bi bis bu jeexee ci année bi da koy préparé ba mu jëmawaat année. Tey gars yi nekk fi di dóor, di xaj dóor trian di dóor. Le ministre bi dégg lii, ñii di organiser lii waruñu ko organiser, c'est pas normal parce que c'est un héritage, il faut l'arrêter immédiatement. Je suis la fille de Mbaye Boy, Adja Mbaye Boy, je suis un judoka plus de 78 kilos.
Tubarkalla as njogu.
Mi nga kon.
Kon xabaar yi buur na.
Jaajëf Diagne.
Ñu ba dajee altine.
Incha Allah rabbi.
Tubarkalla.
Kon nuy bon week-end.
Bon week-end, di nga dem Popenguine.
Incha Allah.
Waaw, tubarkalla.
Incha Allah, ñoom Georges ak Papa ak Barthélémy.
Dinaa leen fekk foofu ziar leen.
Incha Allah, baax na ci Ñoo àndandoo incha Allah.
loolu cosaan la ci kër gi. Waaw, tubarkalla.
Jërëjëf Diagne.